Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 8 fan ci jumaada saani yi, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru novembre ci atum 2025. 8 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub gaaw bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ci tere ak wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: amul benn buur bu dul yow, maa ngi tudd sax sell, man dey maa ngi bokk ci way tooñ ñi. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne na ngeen di dimbali ko muñ ak julli. Loolu nag lu diis la ci ku bokkul ci way ragal yàlla ñi. Suuratul Baqara, aaya 45.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Sadaqallahu alazim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu imaam di julli, bu taree faatixa ba wax wala dooliin, na ngeen wax amin, ndax ku ci aminam dajek aminuk malaaka yi, dees na ko jéggal la mu jiitaloon ci ay bàkkaar. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida amana al imaamu fa aminu, fa innahu man waafaqa taaminuhu taamina al malaikati gufira lahu ma taqaddama min dambi. Rawahu al Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h57, 5 waxtu yi tegal 57 simili, tisbaar 13h21, benn waxtu wu tegal 20 simili ak benn, takusaan 16h21, 4 waxtu yi tegal 20 simili ak benn, timis 18h39, 6 waxtu yi tegal 39 simili, gee 19h50, 7 waxtu yi tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h12, 7 waxtu yi tegal 12 simili, di so 18h35, 6 waxtu yi tegal 35 simili. Yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin.